Tey sangu set laa andi ngir wax leen ko, kon teewlu leen mbengeen bi ñëw xam ngeen ko, mooy sangu farata. Tey sangu set laa andi ngir wax leen ko, kon teewlu leen mbengeen bi ñëw xam ngeen ko. Kon ndox mu laab war na nga jóg xàmmee ko, boo ko amee nga yéene ngir sangoo ko. Yow bala nga tàmbali wax bismillah, daal di raxas say loxo ñett lii la, nga daal di fa as ndox ma raxas sobeem sa, fu mu taq rek nga daal di bomb foofa. Boo yeggalee nga teg ca fay sawkaay ba, te booy raxas ko foofa lañ di yéene. Boo koy raxas nga wax ne maa ngi yéene ci farataas Yàlla ak yoneen biñ gindi. Nga daal di teg ca njàpp benn benn, loo daa raxas ñett nga def ko benn. Nga daal di fab ndox ma xalil kawar ga, sag doq ngay njëkke mu jëm jëwam ba. Nga fab raxas nopp ba féete ndeyjoor, boo yeggalee càmmoñ ba noona lay doon. Nga teg ca doq gi raxas ko bam daj, sag doq moo di baat wala fi nay set. Nga daal di xaaj sa jëmmu jël ndeyjoor ba, raxas ko càmmoñ ba nga def ko noonu. Mbagum di joor ba ba ci suuf ma leeral, mbagum càmmoñ ba ba ci suuf na ngeen xam. Nga daal di raggu woom ba jot dojoor wa, càmmoñ ba noonu, càmmoñ ba noonu ba nga jot dojoor wa. Nga daal di raggu woom ba jot dojoor wa, càmmoñ ba noonu ba nga jot dojoor wa. Raxas ginnaaw dënn nga teg ca biir ba, biiram ba tëj na ku ko def matal nga. Lii rekk moo di sangu man ko war na, ku dib jullit na gëstu xam ko jot na. Lii rekk moo di sangu man ko war na, ku dib jullit na gëstu xam ko jot na. Lii rekk moo di sangu man ko war na. Donc bu ñu wax Mbay Mbeng moo ko def di ci sax ngërmal Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.